Billahi min alshaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñu ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma ni ma war a mel ginnaaw weeru koor. Yàlla wax na ma, yonent bi wax ne: wala takunu kallati naqadat gazlaha min ba'di quwwatiha quwwatin ankaatha. Ngalawaay yow mi doon woor, ngalawaay yow jullit bi taxawoon ci jaamu Yàlla ci biir weeru koor, yow mi doon julli fajar ci waxtu, julli tisbaar ci waxtu, julli tàkkusaan ci waxtu, julli timis ci waxtu, julli gee, tëdd tuuti, jóg naafila, jàng alquran, tudd Yàlla, zikr, salaatu ala nabi, julli ci yonent bi, ba fajar jot nga génn demaat ca jàkka ja julli. Ngalawaay yow sama mbokk boobu, bul nuroog soxna si, bul nuroog mbokk mi, mbokk mi nga xam ne, jigéen ji nga xam ne moom dafay liggéey ci ay toolu wetteen, day ruuj, jëmbat, roose, mu sax, muy toppatoo ba garab yi màgg ba witteen bi mat, mu dindi ko, jël ay masinam ak ay ràbbam, defar ko ba mu nekk wuñ, mu daldi delluwaat jël ciseau wala paaka wala lañ sa daggatewaat yépp. Ci suratu naxli aya 92, Yàlla nan waay waay bu leen mel ni ndaw si, ndaw si nga xam ne dafay defar witteen yi bañ ne eskey, mu daggate ko. Loolu mooy sangu ba set, ñu sol la yëre set, yëre yi set, nga tuuroo huile wala nga xëppoo pëndu këriñ. Xam nga ne kooku jarul woon muy sangu. Mooy ku weer weeru koor ba mu jeex, mu delluwaat ci ay caaxaan, delluwaat ci am po, delluwaat ci mbumbaay, delluwaat ci puukare. Haa huwa ramadan irtaxala, Ramadan a ngi nii laxas na, yenu na ay bagaasam tegu ca yoon wa. Ay bëccëgam yu tedd yu màgg dem na, ay guddeem yu xeeñ yu neex dem nañ. Ka ca texe woon am ci tiyaaba mooy ku texe, ka ca texe di woon mooy Yàlla ko koy ku texee di. Nañu góorgóorlu ruu yi bañ a delluwaat ci caaxaan, ci tilim. Wa adal xayaatu ilal arwaax, Ramadaana delloo woon dund ci ruu yi. Wa sixa ilal abdaan, moo delloo woon wér ci yaram yi.
Wa aadat bihi nufuus ila baariha, moo della woon bakkan yi ci seen borom. Wa sajadat aljibaahu li xaaliqiha, Ramadaana taxoon jëyi sujjootal borom bi, yaram yi sawar, ñépp song jàkka yeeg kaamil yeeg kurus yi ak mbubu yu jot yi. Waay waay, bu Ramadaan dem ngeen delluwaat. Fahtammu bi aada il faraid, Ramadaana taxoon ñu yittewoo joxe farata yi. Wa taqarrabu ila Allahi bin nawafil, Ramadaana taxoon ñu jege Yàlla ci ay naafila. Qara'u kalaam Allah, jàngoon ngeen kàddu Yàlla alquran. Wabtahalu ilayhi biddu'a, tàllaloon ngeen Yàlla seeni loxo, yëgal ko ne mënu leen, amu leen, dangeen a lot, di ko ñaan. Wa tasaddaqu alal fuqaraa wal masakin, jëloon ngeen seen alal di ko jox miskin yi ak faqiir yi. Ngalawaay jaamu Yàlla yi ñu lim yëpp, mbokk yi, bu ñu ko yàq, nanu fexe ñu dëgër, bu ñu seytaane këfaat ba ñu delluwaat ci bàkkaar yi, delluwaat ca tilim tilim ya, delluwaat ca salte ma ca mbalit ma. Ngalawaay nañu dëgër. Hayya, góorgóorlu leen, ñëw leen ilallah, jëm ci Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla préparé nañu jaww ju wér, jaww ju baax ci weeru koor. Hayya allahu al ajwa fi shahri ramadan li yakuna madrasa mutakamila yaaxuzu fihi al muslim li baqiyati suhur. Yàlla waajaloon nañu ay jawwu, ay bëccëg ki guddi yu sell, yu set, yu teey ci weeru koor gi, ngir mu nekk benn école boo xam ne dañ ci doon formé wu. Ab jullit war cee préparé ci yeneen weer yi des, def effort. Lu ñuy wax dañ doon chargé batterie yi ci weeru koor, waay waay batterie yi fees na, buñ ko delloowaat mu plat. Dañ doon entraîner yaram yi ci jaamu Yàlla, ngalawaay buñ ko rësal. Gayra anna ba'dan min al muslimina iza nqada ramadan aadu ila ma kaanu alayhi min attaxaawuni aw taqsiri bil ibadat. Waaye léeg-léeg lenn ci ñun, ci mag ak ndaw, góor ak jigéen, su weeru koor jeexee ñu commencé leen gis ñuy bàyyeeku, di delluwaat ci seytaan, di delluwaat ci ay caaxaan, di delluwaat ci ay mbuusóor, di commencé sàggane farata yi, di gàttañ lu ci jaamu Yàlla. Wa ma hakaza yakunu xaalul mu'min. Ab jullit nag warul mel noonu. Ku gëm Yàlla warul mel nii. Ku gëm Yàlla dafa war a dëgër, dafa war a sax, dafa war a résister ak ngëmam, ndax Yàlla may na ko loo xam ne bu ci tëyee daa di del, daa di dëgër, daa di jàll. Fa inna min alaamati qubul wa tawfiq an yutabbi al mar'u al xasana bil xasana. Bokk na ci lii wane ne nit ki Yàlla nangu na kooram, nangu na jaamu yàllam, mooy mu continuer di def lu rafet. Kooku la ñuy xam ne kii Yàlla nangu na jaamu yàllam. Waaye bokk na ci ni ñuy xamee ne kii de woor na ba sonn, Yàlla nanguwu ko, mooy koor jeex ñu mu nit ñi di ko gis ca yu bon ya mu nekkoon, ya mu doon def, ya mu doon wax, ya mu doon sol, ya mu doon lekk, ya mu doon naan, place yu yées ya mu doon dem, ñu gisaat ko mu fay dem, nekk ci amul benn changement. Kooku mooy ki nekkoon ci weeru koor doon xiifal boppam waaye jaamul woon Yàlla. Yéen samay mbokk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, yaakaar naa ne bokku leen ci ñooñu yéen, te Yàlla bu leen ci Yàlla boole, Yàlla bu ñu ci Yàlla boole. Yaakaar naa ne man ak yéen Dananu ànd góor góorlu sax riposte, taxaw temm nanu meloon ci weeru koor nu mel noonu. Yal nañ ko Yàlla defal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.